Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ginnaaw bi musloo seytaane, nuyu sunu ñaari waajur, waaye di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, waaye di nuyu diaspora bi, di nuyu xalifa généraux yi nekk ci àdduna bi yépp, di nuyu sunu wasila di Sëriñ Babacar Sy Mansour, yal na yan bi oyof, di nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg te ànd ak wér. Bu ngeen gisee lii rek xam ni seen émission Quartier Nabi ak seen site internet Goumbala TV officiel. Tey nag ñu dalal ndaanaan bu baax, di doomu soxna, di doomu leer. Kooku kan la? Alaaji Ibrahima Njaay mu Seyduna Muhammad, waaye nag Alaaji Ibrahima Njaay mu Papa Si Malick Mbay. Kon bu ko defee tey Ibrahima, mu mel ni rek émission bi du yomb. Képp kuy bëgge Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, tey Ibrahima dina béggaleen teg yow ci géeru géer ñi, sangu sang yi, te mooy bàyyi Fatima di sang ba ca Medina. Bu ko defee Ibrahima, dañ lay wax rek asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Pape Diop sopp na bi, ñu koy nuyu bu baax, di ko siyaare bu baax, di kontaan ci mission bi, di kontaan bu baax, di nuyu ñi ma àndal, di leen siyaare bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Goumbala TV rek, ñu ngi leen nuyu di la jox sa wàccuwaay. Bu ko defee Alxaaji Pape Diop, kàddu gaangoog.
Waaw, bu ko defee Ibrahima Thiat, yàlla na yan bi oyof. Ibrahima, mu mel ni oto wala saxaar bu jubee gaar day korne. Ibrahima, tey nga lan ngay indil ñiy seetaan Quartier Seyduna Muhammad?
Ala ya rasulallah ya afdal alwara yonen fa nahnu fi dixin shadidi tarakumi, fa nahnu fi dayqi walam narju farija yonen siwa llahi walhadi li sufli lmakarimi صدقت على ما قلت في حوض ديننا كنديانا غريبا كما في البدح يا خير رايم. إلهي فجل أهلنا أهل حربة وأهل اتباع سنة في التراوم، نحد عليها بالنواجس مثل ما بي قال في إيساء ندرة آدم. وسليا يا إلهي وجسيا أبدا أنا محمدا المختار في الخدم.
Baay Fatima.
إلهي وجسي سيدي الحاج مالك نهم مختار سبيون loxo ca kaw alhamdulillahi sil hijaadi wal xidami mumidina bil wujudil barizil xadami. Kenn du Yonent bi. Oh yi wajisim Sidi El Hadji Malick ne Muxtaar soppe na bi loxo ca kaw suma salaatun wa taslimun yafuqu ala miski warandi ala silfatli wal xadami. Sopp nabi Ilahi wajisi sopp na bi yow lay bigal woo Muxtaar Gumbala TV lay wayal waa aliyil muxtadin al qiratil kurama al mutami siratil muxtaari wal xadami. Kenn du Seydi El Hadji Malick. Ilahi wajisi Gumbala TV lay wayal o Muxtaar waa Sénégal loxo ca kaw ma arxadar raqdu wal warqaau tanhibu min hadiliha wa jara damul min al qalami.
وصليا يا
إلهي وجسيا سيدي الحاج مالك رونا
أن محمدا
المختار. سيدي الحاج مالك نانا وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نورا بالعالمين. Ndeysaan ya ilahi wajziyan yen abadan anna muhammada nal muxtar. Seydi El Hadji Malick nee na innal hawa li mahaliha wa shafilaha kon nag ashihatun tala an min afdali nusumi.
Macha bi yëpp ba léegi yéen a ngi ànd ak seen émission Quartier Nabi ak Goumbala TV officiel. Bu ko defee fii rek lay xewe, ñu ànd ak suñ cameraman bu ñaawul bi di Seex Gumbala. Kon bu ko defee Ibrahima, sànq da ngaa woy lu am solo. Bu ngeen gisee kii nekk sama ginnaaw mooy jàmbaar ja topp Seyduna Muhammad ba dara dul dara, waaye topp ko bañ denc ko ci biir bàmmeel. Ibrahima, fa nga daanele kooku la gor su baax sa tagg muy Mawlaana Seydil Xaaji Malik ni wa innahu is aradallahu nasatana, waaye nag abaana min nuurihi nuura nabil alami. Nga daanele ci innal awalima. Kon bu ko defee yàlla na la yàlla fay yiw. Waaye duma def émission ba jeexal rek te ñaanaluma sama waajur wu jigéen ba di mama Seynabou Lo, nga xam ni lun am rek moom la. Yàlla na yàlla yokk leeram te taas ko ci barkeem. Kon mama, sa dund yépp njariñ la, te lu nu am ginnaaw yàlla yonent bi ak sunu waajur wu góor di Serigne Bara Diop, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Waaye di nuyu samay soppe bopp di soxna Jama mu Serigne Saaliwu, waaye di nuyu soxna Sofia Njaay mu Serigne Saaliwu. Kon bu ko defee yàlla na leen yàlla def mag kaye yi ak lépp rek, yàlla nañ am bac d'office. Bu ko defee Ibrahima, bu ne Ibrahima Njaay mu Seyduna Muhammad, waaye Ibrahima boo nu doon wax Ibrahima lan moo ko dugal ci tagg yonent bi, wala Ibrahima dafa gis ay waajuram di tagg yonent bi mu ñëw dond ko. Ibrahima, boo nu doon wax lan moo la dugal ci tagg yonent bi, loo nuy wax?
Waaw Pape, laaj nga ma question bu am solo, parce que ñun boo demee suñu kër yaakaar naa ñëpp dañuy tagg yonent bi.
Macha Allah.
Man sama magu papa bu ñuy wax Baye Xaaji Mbay Donto Njaay da daan tagg yonent bi. Waaye nag man dama juddu rek parce que sama xale yëpp maa ngi ko defee Tiwaawan. Ñu nekkoon Tiwaawan di def ay jamia, ñu jàngantu way, ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu. Mu jigi nag yàlla boole ma ak Pam Malick.
Ba ma Yàlla booleeg Pam Malick Mbaye tamit, ma gën a bëgg affaire yi. Yenn saay bii dem gàmmu yóbbaale ma, bu woyee ba pare jox ma ne ma kiiwal. Ah, affaire bi dem ba nekk loo xamante si ni bëgg naa ko sama xol lool. Yàlla def nag ñu nekk ci ba heure bi nag, moo tax ñuy tàgg Yonent bi. Te man sama maam day tàgg Yonent bi, maam Alxaaji Jaaxaay Njaay Silla kon ak Mbay Dondoñ Silla, ñoom ñëpp dañuy tàgg Yonent bi. Te ñoom kii sama ndijaale, kii sama maam la. Moo tax Yàlla xam naa jaarale ko si man rek. Kere rek maa ngi koy wax sama yaay di ko tooñ naan ko sama maam mission bu mu doon def laa bëgg a yeggale, mooy tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla nag mu ngi ko jaarale ci Pam Malick.
Macha Allah Ibu, mu mel ni kéwal lu tëb rek doom ja bët, te lépp rek fii lay xewe ci Goumbala TV officiel. Yow ñëwoo rek di bàkk yonent bi, loo donn la sa deret, waaye ku la xam nag xam la ak Papa si Malick Mbaye. Seen diggante yéen ñaar cofeel la boo am ci moom, wala da nga jug rek def ko idole di ko roy, wala yéen ñaar mu mel ni ku la xamit ci sa àlluwa jaar nga daara bu nekk Tiwaawan, foofu nga xamante ak Papa si Malick Mbaye, wala daf la neex rek nga koy roy?
Waaw, Pape Malick Mbaye Yàlla dafa def ba may nekk xale ci daara ji ma bëgg ko lool. Fu ma dégg muy way rek, su ma ko dégg rek dama fay dem. Su ma fa demee su woyee ba pare ma gis ko mu dem, moom dafa dem ba xam ne man dama ko sopp. Yàlla xam na ko. Xam nga cofeel kenn mënu ko nëbb. Man su ma ko déggaan dama koy wër. Yenn saa yi damay topp ci ginnaaw bu woyee ba pare, wallaay damay topp ci ginnaaw di dox, muy dox, ma koy gis nii rek ba seen kër. Yàlla def nag, Yàlla def ku ñuy wax vieux kan daa dégg may way benn jour, mu ne ma sa voix dafa xaw a kii bu Pam Malick, dama lay yóbbu ci Pam Malick. Mu ànd ak man yóbbu ma ci Pam Malick, ñu waxtaan. Moom it nu ma ko soppee, mu bëggee ma ko moom it. Lu ñuy wax naan alxulubu tatra, xol day gisee. Yàlla def ñu nekk ci loolu, ñu nekk ci loolu ba lu ma gën a neex ci moom nag mooy woyof. Dafa am benn doomam bu ñuy wax As Mbaay, keroog ba nga xam ne juddu na, soxna Xadi mooy yaayam. Mu ngi ci hôpital bi génnagul, Pam Malick woo ma téléphone ne ma soxna si am na doom bu góor. Wallaay loolu doon nekk lu rëy ci man, Yàlla xam na ko. Waaye moom nag Yàlla dafa def ne dama ko bëgg rek di ko roy, mais nekkul ne comme cofeel la, nekkul dara. Yàlla dafa def te lu muy woyee tamit damaa neex. Ñun bañ daan way daara ja di def jamia, Erab day si mbaay laa daan way. Ñu nekk foofu am ku ma ne yow sa voix bi boo royoon Pam Malick lay gën a kii. Ñëw na, jugee na Tiwaawan ba suñ village, ànd ak man ngir Yàlla ak cofeel, ñëw fa sagal ma def lu rëy. Maa ngi koy ñaanal moom it lu mu bëgg ci yoonu yeneen bi, Yàlla na ko Yàlla defal ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, yal na Yàlla yokk cofeel sa diggante Papa si Malick Mbaye, Yàlla bu ci rëccu am. Kon bu ko defee ba léegi Xaaji Ibrahima, sànq nee naa la saxaar bu jubee gaar day korne, te góor Yàlla ga rek la mu wax moo ca ne mat u nabiyallaahi askatax buddi li ma aasa min faxrin wa faxrin wa suudadi. Kon bu ko defee Ibu, yow miy tagg Seyduna Muhammad, nekk ndaw, mënoon a dem ci leneen, waaye jéemoo ko, defoo ko, nga jël Seyduna Muhammad def ko muy sa royukaay. Loolu ban yëg-yëg nga ci am ak ban fierté nga ci am ba tax yonent bi nga jugal sa bopp ni danga koy tàgg?
Loolu dama ci sant Yàlla bu baax, parce que samay moroom ñu ngi ci leneen di ko def, di ci am alal. Kon tey jii du dangaa bëgg a tagg yeneen bi tagg ko, Yàlla moo la koy jaglele. Moo tax chaque jour damay sant Yàlla ba ma boole si ñu tagg yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam. Te man yëg naa ne dama koy def te Yàlla tax, taabudan lillah, def ma ko ngir dara. Ma ci sant Yàlla nag tamit di si sant samay waajur, ñoom ñoo ma ci yar. Dama judd suñu kër rek fekk ko fi, moo tax cofeel googu noonu màgg sama xol, ma bëgg ko.
Macha Allah, ba léegi rek ak seen émission Quartier Nabi Goumbala TV ak Pape Diop Sopp Nabi. Bu ko defee nee naa ba tàyyi fii lay xewee. Kon bu ko defee Ibrahima, da nga bëgg yonent bi tax nga koy tagg, te nag fa matul Mustafa fawsun wa xutmun, loolu nag moo ci ne boo koy tagg moom moo lay téyel boppam, alalang ci koom-koom nga ci. Te sunu waajur wa Alaaji Seex Sàmb da daan faral di wax Yow mi ndaw di tagg yonent bi, yaakaar naa li lay teral bët du ko gis, te yaakaar naa 4x4 yeeg lépp ngi ñëw ak kër yu rafet yi. Kon bu ko defee Ibu, ma jox la rek nga bëggalante ak soppe yi. Dama bëgg nag nga am koo ma wayalal sëñ Babacar, muy sunu yaay bopp, di sunu lépp, di sunu xarit, du sunu genn wàll, muy mama Ndey Xuja Jóob ak doomam soxna Aysatu. Di nuyu sunu papa Mouhamad Salif Seydi, yàlla na yan bi oyof. Bu ko defee Ibrahima, ñooñu nag laa bëgg nga bëggalal ma leen ci sëñ Babacar.
Li faway innal manayla tihmi min masayawo ya way manayla masayawo. May naa ko mer Xuja Jóob masayawo ya way manayla. Xalifa way alhamdulillahi asha cheikhu rabbawo xayrul wujudi la si allahu mawlahu. Pape Diop soppu nabi fil masaya mer Xuja Jóob lay wayal waaw. Ana taalibe cheikhi yashqil muridina min kazin wusuli ila naxmil muhradila sibul xaqi yardaawo. Kenn du Sëriñ Babacar Sy Masaya Gumbala TV lay wayal waaw. Ana taalibe cheikhi fala yumazilu bayrun lahu madadu sail walal jawdu xaxan min saxayaawo. Yo yo ana taalibe cheikhi, ana taalibe cheikhi aw ashbal wablu fi faximun hamira la ashbaha annasu xarxa fi janwaahu. Yo أنا طالب شيخي أو أشبال وبلو في فاخيم حميرا لا أشبع الناس خرخ في جنواه. ماما قد جوب يا يو بابا جوب la waaw. Sunu baay mbay doon mbay, yàlla na Yàlla dolli leeru bàmmeelam. Pape Diop pas-pas mën na lu ne. Baay mbay ne sëñ Babacar mënuñu ko fay, ndax fexe na ba fu mu yóbbu turam yóbbu na fa sunu tur. Firnde bi moo di lan? Yéen waa Goumbala TV, su ngeen demee gàmmu Tiwaawan, ñu tëdd ca armeel ya bari na, waaye kuréer boo bëggee feeñ danga naan nañu dem ci armeel yi mbay donde yi. Yàlla moo ko defal ci pas-pasam ci Serigne Babacar. Daan na wax ni Serigne Babacar mënuñu koo fay, ndax Alassane mooy sama baay, fu jëfaati mooy sama yaay. Ndeysaan bu ñu jógee waalo ca gaaya, ñu ngi génn dini teeru, ñi ngi yëg ci fasi naari góor yi, lal seen sëri dënk yi di ma teeru, ma leen di woyal naan fii jët waawo, fii jët waawo, Sëriñ Babacar Sy jël na ndam la fii jët waawo. Maam jël na ndam la, ah jël na ndam la. Taalibe Cheikh, taalibe Cheikh laa bëgg a doon fii jët waawo, tey ma way waalo Sëriñ Babacar Sy jël na ndam la fii jët waawo. Maam booy jël na ndam la, maam booy jël na ndam la.
Li faway summa salaatu wa taslimun ilahi ala xayril bariyati xaqan ma taxayaawo. Sëriñ Babacar Sy yaa way ma way leen la li faway wa Ali wa la asxaabi fudala ahlin nuhawaluha wal kullu yashaawo. Kenn du Sëriñ Babacar Sy soppe na bi yow lay wayal waaw masayaaw.
Macha allah, macha allah. Rek ci xol lay dellu te kenn du Sëriñ Babacar. La mu wax Seexuna Tijaani rëy na te dugg na ci xol. Bu ko defee yal na leen Yàlla def mag, yal na leen Yàlla def mag. Amuñu kenn ku dul yonent bi. Na góor Yàlla yi nekk ci àdduna bi yépp, ku ci mel ni Seexul Xaddim, ku ci mel ni maam Ibrahima Ñas borom Medina Baay, ñoom ñépp liñ am dañ koo jaayee jëndee ko Seyduna Muhammad. Na Seexul Xaddim daan na wax lam yaddu mislal Mustafa Muhammadin, waaye nag sihran wa jahran fil baraya samadi. Kooku mooy maami sunu soppi ba, sunu xarit ba di Sëriñ Abib Mbàkke nekk ba Medine. Kon bu ko defee Ibrahima, Goumbala TV lii rek la mënal askan wi, moom yitteem yépp ci yonent bi la jëm. Kon bu ko defee di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax, muy Goumbala TV officiel di seen YouTube. Yaakaar naa ne ñëpp abonné, daw abonné ji, parce que émission yi nag commencé na ak Pape Diop sopp na bi seen émission quartier na bi. Kon bu ko defee Ibrahima, yow yan sart nga toll jamono ji, wala yan projet nga toll en tant que Ibrahima mu Papa Si Malick Mbaye? Bu ko defee yaa ngi waaj génne son wala clip wala bu mënagul a amit, comme loo bëgg ku ci jàpp wala ku sox Ibrahima Thiat, ci yan tànk ngay aw ba mën a jàkkaarloo Ibrahima mu bëggalanteeg yow ci Seyduna Muhammad?
Waaw Pape, laaj nga lu am solo. Xalifa bi sax xalaatoon naa benn way pour moom, te incha allahu rabbi naa ci kii bu baax a baax a baax. Après yow moom dinañ gisee. Waaye nag man samay projet mooy jàng. Maa ngi tagg Yonent bi, mais damay jàng, parce que yaakaar naa képp kuy tagg Yonent bi te jànguloo, ah yaakaar naa am na yenn tànt yoo xamante ni doo fa dem. Te tagg Yonent bi dafa ànd ak jàng, parce que da ngay dem yenn saay benn programme nga dajee fa ak ay ustaas yoo xamante ni dañ lay way la loo xamante ni boo jàngul rek day xaw a doy waar. Moo tax ñu ngi jàng, ah di fas yéene nag jël xale yi, xale yoo xamante si ni ñu ngi topp sama ginnaaw ñëpp, jox leen Serigne Babacar Sy. Su may dem daayira, xale yëpp dañ may topp, Yàlla xam na ko, am cofeel ci man lool. Xale yooyu nag laa bëgg rek jël leen jox leen Sëñ Babacar Sy, ñu bëgg Yonent bi nag, parce que xale yi léegi ñu bëri ñu ngi dem ci leneen, di dem ci soirée yi, di dem ci yu kenn xamut. Kon tey jii booy def dara, ñoom ñu bëgg la di li si topp, da nga leen ci war a encouragé ñu kii ci, di leen ñaanal jàmm, lépp loo xamante si ni bëgg naa ko ci ñoom rek, Yàlla defal ma ci ndam bu baax a baax.
Macha allah, Haji Ibrahima, la nga wax daa tooyal sunu xol, la nga wax daa tooyal sunu xol, dem ci sunu mag ja di magu képp lu bëgg lu baax, muy Alaaji Mamor Samb mu Seyduna Muhammad, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Di nuyu rakkam ju baax ja muy Alaaji Ngañ Sàmb, waaye du nuyu soppeem bu baax ba muy kan Sëriñ Mamour si borom araaka. Kon bu ko defee ña ngi koy jaale waa àdduna. Bu ko defee Ibrahima, sa kàddu yu mujj rek ñu tàggoo, tàggatoo dul tàggatoo ba beneeni jamono ci yeneeni émission ñu dalalaat na nag. Boo ñëwee nag mu gën a yaatu. Bu ko defee dañ lay jox rek nga joxe sa kàddu yu mujj, jaajëfal ñi nga àndal, waxit ki nga may émission bi na yéen nabiyen yi moom da ngeen a bëri yaay, loolu la Yàlla dogal. Kon bu ko defee ñu jox la rek nga tàggatoo, bismillah.
Waaw Pape Diop, Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant sunu ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd ba ànd ak wér, ak sama papa, di nuyu sunu waa famille yëpp, waa famille Ndiayeen, di ci jiital Alxaaji Nuuru. Su muñ ko nuyu rek, nuyu naa waa famille bi yëpp, di ko siyaare bu baax a baax, di nuyu Bachir sunu mag, Alxaaji Mbay Dondo Ndiaye, di la nuyu yow it bu baax a baax a baax, di nuyu samay soppe yëpp, soppe Ibrahima Mouchat, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen kontaanee, di jiital ci nuyu bi Alxaaji Omar Fall muy président bi ak Soxna Adja, di la nuyu, di kontaan yow it bu baax ci invitation bi bu baax, di la ñaanal Yàlla, yaa xam loo bëgg ci àdduna, Yàlla defal la ko, di ñaanal sa yaay, Yàlla yërëm ko, xarak aljanna ci barke Seydina Muhammad. Lépp looy sonn ci yenent bi rek, Yàlla na ko Yàlla fay sa yaay ci barke yenent bi. Di nuyu Alxaaji Baaram yi ma àndal ak Sëriñ Habib ak Sëriñ Ablaay, moom Yàlla dafa def dafa génn, mais moom ñooñu lay àndal, ñoom Mouhamed ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu Soxna Jama ak ku mu àndal, di leen siyaare bu baax, di nuyu borom Goumbala TV moom it, mère Khoudia Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax ak ay doomam, ñoom Soxna Xadeek ñëpp rek. Émission bi nag maa ngi koy may Soxna Anta ak Soxna Nday bu baax a baax a baax. Kon Pape Diop, bu ko defee rek, yaakaar naa foofu la ñuy daal di yemale kàddu yow ma zalik ala bil aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, noonu rek lay toll ak seen YouTube Goumbala TV officiel. Waaye nag di jaajëfal rek sunu mama Ndey Xujja Jóob mu Sëriñ Babacar. Buñ ko nuyoo rek, nuyu nañ njaboot gi yépp ak sunu papa Mouhamad Salif Seydi. Wax naa ko sànq, Yàlla na yan bi oyof. Bu ko defee Goumbala TV lii rek mooy itteem, na ñëpp daw abonné ci seen YouTube Goumbala TV officiel. Kon bu ko defee seen émission Quartier Nabi ak Pape Diop Sopp Nabi, tey nag ñoo dalaloon ndaanaan bu baax di Ibrahima Papa si Malick Mbaye, waaye di nuyu xaritam ba, soppeem ba, di imam Wilane, imam de la jeunesse, jeune talent baa ngi noonu. Boo ko defee ku xew la rek te woowoo ko, yaakaar naa sa bis la mu war a saf du ko saf. Kon imam, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, fa nga jëmale xadara kër Cheikh Seydil Hadji Malick, Yàlla na nga àgg ni yoon. Kon bu ko defee imaam, nuyu nañ la baax a baax, ziar la, di nuyu sama cameraman bu ñaawul bi di Seex Gumbala. Bu ko defee moom it Yàlla na yan bi oyof, fa mu bëgg a jëmale askan wi Yàlla na àgg ni yoon. Ku koy fexeel ak fakastal Yàlla na ko Yàlla dàq. Kon bu ko defee seen émission la woon muy Quartier Nabi ak Pape Diop Sopp Nabi, di leen jox dig daja rek, dinañ dalalaat ndaanaan bu baax fii ak àllarba bu neexee Yàlla. Wasalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.